Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci sa tur ak sa sant ak fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi. Di ñaan Yàlla suñu borom suma kàddu yi mën a yëkkati mu fekk leen ci jàmm. Démb gis nañu le ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall mu génn à travers une conférence de presse, yëkkati ay kàddu jëmale ko ci jàpp Pape Alé Niang, état de santé ak guddi yi ci lan la nekk. Mu baax nag mbokk yi, jamono yi ñu toll, képp kuy mënti yëkkati kàddu ci réew mi, moo xam ci lan nga koy jëmale. Ñun dañoo baaxoo aussi lu waay yëkkati ci pénc mi, bu ñu amee lu tuuti ci dëgg ci li xew dëgg-dëgg, dañu am devoir pour dikk ci pénc mi leeral askan wi, surtout nag par rapport à l'arrestation et l'incarcération de Pape Alé Niang et son état de santé. Ismaïla Madior Fall nag yëkkati na ay kàddu yu bare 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 démb. Bi mu ko defee, man am na loo xamante ne personnellement ci article bind naa ko, partagé ko ak sénégalais yi à travers mes supports. Ku ci dem di nga gis leeral yu bari yoo xamante ne indi naa ko par rapport ak propos yu mu tenir. Mais solo su waxtaan wi tey du dikkaat ci li mu wax. Waaye mbokk yi, man dama jàpp ne bu fekkee da nga di sénégalais, juddoo ci réew mi, màggee ci réew mi, Yàlla mi nga xamante ne mooy suñu borom suturaal la nga jàng ci réew mi, bu ñu luy tuddee professeur, mu delluwaat suturaal la ba nga nekk ci barabu jàngalekaay yi gën a kawe ci réew mi, di fa jàngale xam-xam, jëmale ko ci ay ndongo daara. Ñëpp nawoon sa xam-xam ci wàllu yoon, ñëpp nawoon sa xëreñteef ci wàllu yoon. Nga dem ba jimmi jamono ci même réew moomu nga juddoo, màggee fa, yaroo fa, ba Yàlla suturaal la, defal la teraanga bi mu la fa teraangal, yëkkati la ak ni mu la yëkkatee. Nga dem ba sa ndongo daara yi nga xamante ne yow yaa leen jàngal xam-xam, wëlbatiku saa yoo génnee ci penc mi wax lu jëm ci wàllu xam-xam boobu nga leen jàngal, ñoom ñoo lay weddi. Nga dem ba sa nawle professeur yi nga xamante ne ñoom nga bokkal réew mi, saa yoo yëkkatee kàddu ci penc mi, ñu yëkkati kàddu weddi la. Yamatul ci loolu, mu dem ba képp koo xamante ne dañoo nekk ci wàllu justice ak droit, loo yëkkati jamale ko ci loolu, ñu weddi la. Mbokk yi, dama yaakaar ne nit bu demee ba toll foofu ci réew mi, li mu war a njëkk a def mooy xoolaat boppam, xoolaat taxawaayam. Ndax kat man dama jàpp ne Sénégal dafa am ay nit ñu nga xamante ne ay nit ñu am xam-xam lañ, ay nit ñu respecté lañu démb. Bu ñu demee nag ba toll ci yenn posture yi, paluk àdduna wala privilège nguur jaral leen ñu mën a taxaw ci pénc mi, lañu doon jàngale démb ci wàllu droit, ñu wëlbatiku tey taxaw di ko salfaañe ci kanamu askan wi. Dama jàpp ne ñooñu, wax dëgg Yàlla, askan wi lañ leen di bàyyeeg askan wi tontul leen seen bopp. Te dama jàpp ne aussi bu fekkee ne Ismaïla Madior Fall dem na ba toll ci réew mi foo xamante ne kàdduy tayam yi muy yëkkati, kàdduy démbam yi mu yëkkati woon ñoo koy weddi. Parce que loo wax démb waxaat ko tey, sa waxi démb weddi sa waxi tey, je pense que kooku war na xoolaat boppam. Te gis nga, monsieur le ministre, naa la wax benn affaire. Àdduna ak yi nekk ci biir àdduna, ngor ak dignité daf koo gën. Ngor ak dignité ak woy wu rafet daf koo gën. Du gudd nag sama digganteeg yow, parce que maa ngi lay waatal ci alxuraan ne man dama dem ba maanaam yërmande laa am ci yow, parce que parcours bi nga am ak fi nga jaar ak taxawaay bi nga taxaw tey ci réew mi, wax dëgg Yàlla man ñeewantal naa la ci sa kanamu nawle yi, ñeewantal naa la ci sa kanamu ndongo daara yi nga xamante ne yaa leen jàngal droit ba ñu wëlbatiku di jàngalewaat droit. Ñeewantal naa la ci sa diggante ak ay mbokk. Démb nag ci sa biir conférence de presse, vous avez eu la courtoisie De traiter Pape Alé Niang comme un multirécidiviste. D'ailleurs, c'est ce qui a plus intéressé, cette phrase qui a beaucoup plus intéressé une partie de la presse sénégalaise. Dañu xam ni ñuy doxee nag, wax dëgg Yàlla. Mais bettul kenn, parce que xam nañ comment fonctionne une partie de la presse. Mais monsieur le ministre, man wax dëgg Yàlla, j'aurais pas la même attitude que vous. Duma la traiter de récidiviste. Mais par contre, monsieur le ministre, d'un éminent professeur de droit émérite, vous êtes devenu un petit politicien comédien, à la limite farceur, à la solde d'un régime. Mu gudd mu gàtt, mu yéex mu gaaw, Macky Sall day dem yoonam. Te bu la Yàlla suturaalee, da ngay continuer di nekk ci réew mi, di dund ci réew mi ak sa njaboot. Sóoraaleel bët bi nga xamante ne sénégalais yi moom lañ lay xool ëllëg. Je reviendrai nag, parce que monsieur le ministre, xam nga fan lañ toll ci réew mi. Lu waay wax lu dul dëgg, ñu teggi ko, wax liy dëgg, parce que yéen a yor nguur, yéen a yor justice, yéen a yor doole di ko jaay askan wi ci ni mu leen neexee. Waaye askan wi fileeg ñi ngi am kàddu war koo mën a yëkkati ci penc mi ngir leeralal askan wi yi ngeen di def te teguwul ci dëgg, teguwul ci yoon, dinañ ko def.